Leen di fay. Awa Si la, Awa Sow, mais Awa Si lañ ko gën a xamee, waaw. Pikine. Daam de sama xarit la depuis nekkee xale ba léegi ci koñ bi ñoo doon ànd. Mu nekk nag ku baax, wax dëgg Yàlla. Man ñoom ñii rek ñoo nekk sama xarit enfant, ñoom góor ñii rek ñu nekkoon fii ci daara ji. Mu nekk nag ku baax, ku yaru, wax dëgg Yàlla, musul jóg ci man. Xanaa ma amee borom kër sax lañu xaw a di sorente nii, ndax man may liggéey, moom muy liggéey, mais toujours ku ñëw ci sama wet nga koy fekk wala sama wetu yaay. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la.
Nan ngeen yëgee mbir mi?
Man de affaire bi sax daf ma bett. Dama xëy di jënd ndékki rek dégg rumeur bi ci koñ bi, mais bi may dégg daam daam, xaw ma woon ban daam la. Après ma teg mburu mi noonu, ñu ne ma Daam Njaay la. Moom daal lañ doon wër fan yi, gisuñu ko. Après la ñu yëg ni dafa wàññeeku côté Technopole. Ma ne côté Technopole rek ci laa teg nag mburu bi ma yoroon, dem suñu benn xarit bu nekk ci ginnaaw, fekkoo ko di ubbi. Mu ne ko waaye li ma yëg na, mu ne ma ah yow sax woowoon nañ la mais jotuñu la. Ma ne ko mais sama téléphone dafa yàqu woon. Mu ne ma 3 fan gisuñu ko, waaye après daal ci lañ gis corps bi mu wàññeeku. Loolu daal jaaxal na ñëpp. Mu nekkoon ko baax, mais nag moom da daan am feebaru miir, parce que biñ gënee nekk xale moom musul wër, mais fii ci bitig bi musoon na fi daanu ba borom bitig bi moo ñu woowoon, ñu ñëw jël ko, ci lañ ko yóbbu woon kër yaayam. Loolu rek def na ay yàgg na, def na ay at tuuti, mais musul woon wër. Mais nit ku baax, nit ku diiñ, nit ku dal, nit ku gore, te duggul ci kenn nag. Wax dëgg Yàlla, ay xaritu démbam ñoo nekk ay xaritam ba nii, mais duggul ci kenn. Billaahi, ba nii mu amee soxna am njaboot, néegu soxnaam nga koy fekk. Waaw, yàgg na tuuti, soxnaam def na ay 4 at. Waaw, mu nekk ku baax. Soxnaam tam fii la dëkk ci koñ bi. Wax dëgg Yàlla, am goro yu baax. Ajuma bi paase rek la doon tudd, parce que tudd bu yem rek la def, ndax boobu tam warul woon. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax.
Léegi en tant que jigéen nga gis ki nga xam ne moom mooy soxnaam tey jii, moom mu am tout tànk boo xam ne tey jii la am 2 semaines, parce que ajuma ji passé lañ ko tudd. Tey jii ban yëg-yëg ngay am booy xool ki nga xam ne moom mooy soxnaam?
Non, metti torop, metti, sama yaram yi daw. Waaye soxnaam tam nekk jàmbaar, ku mën a muñ. Mais tey ma xoolee liir bi rek, sama àdduna bi yëpp dafa tukki. Billaahi, sama àdduna bi yëpp dafa tukki. Mais Munaas moom nit ku baax la, nit ku dal la, ku ñu yar la. Waaw, mais xëy na nag nii la ko Yàlla bëggee woon, waaw.
Ñu ngi ñaanal Yàlla, Yàlla may leen xolu muñ, parce que dafa métti nga nekk ànd ak nit depuis toute petite ba tey jii nga màgg, yéen ñaar bu ngeen amoon ay projet wala mu amoon ay projet yoo xam ne peut-être yëgaloon na la ko, yoo xam ne bëggoon na ko def te tey ji defu ko. Tamit mu am ay njaboot yoo xam ne ay tout tànk lañ, ñuy ñaari bant, tey mu bàyyi leen fi dem duddu. Yéen ñi nga xam ne nag yéen ay xaritam, yéen ay mbokkam tamit, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla may leen xolu muñ, Yàlla may leen aussi ndigal laay ngeen mën a jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootam bi fi nekk.
Amin, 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 amin. Ku amoon ambition la moom, doon dugal ay ginaar, liggéey loolu yëpp. Billaahi, yooyu yëpp, projet yooyu yëpp moom dañ ko doon waxtaanee. Billaahi, nit ku baax la, demul dikkul. Yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana rek, te mu gëj fi, mottalee ndawam àjjana. Dëgg Yàlla, mais nit ku baax la.
Lan ngay mottalee ki nga xam ne moom mooy soxnaam en tant que jigéen?
Waaw, mu muñ rek, looloo muñ rek, te xam ne dee bu nekk am na fi. Waaw, na muñ rek, teg loxo lépp ci loxo Yàlla. Waaw, te Yàlla njabootam gi ñu am, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla tegal ko ci loxo ci barke Seydina Muhammad. Ñu noonu soobee Yàlla, te duñ ko bàyyi benn yoon, incha Allah.
Ne jaajëf bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi noonu, yal na Yàlla yàgg seen taxawaay.
Amiin, amiin, incha Allah.
Waaw, jërëjëf.